Heure bi mu war di jouer, buñ toogee gars yi ne fa ambiance am fa, nit ñi toog ci salle bi di xaar pour mu ñëw, day génn. Moo tax ñu lay bëgg ngay dem, boo demee def attaque ñaari morceau,
Ambiance, waaw.
Mhm.
après Assane door a ñëw. Te bu dee loolu moom mënoo ko moom, ñu xool nañ def. Man leen yàlla baax na.
Mhm. Mhm.
At ba ca topp ñu def ñu may ma un mois.
Mhm.
Macha Allah, bu baax na.
Léegi nag man leen voilà, mooy ci laay demee ay Belgique, Hollande, Autriche, Italie, xoola may wër fu ne sedd te nees gu métti la woon nag.
Bii baax na. Au moins kay lu na xaj na ci.
May dem taxaw ci nees bi di jàmm galaas yeeg lu ne lu garaaw la, maa ngi photo yi wala jaañaar di jàmm galaas. Léegi nag naka te booy door a dem tukki,
Waaw.
Mhm.
nees yi nga song ko, du la def foofu dara. Yow boo ñibbisee après lay nees yi di faj.
Lay def si yow.
Effet.
Barki Serigne Bamba. Léegi ma ñëw, ma toog fu fuñ dem te Assane Ndiaye nag, grand nga baal ma de, moo gën a ragal sedd moom Assane nees ñi moo ko day taw naa def.
Ah.
Ma ne ko grand waaw dafa ñë wala xoola ma téye, may dem ci frontière bi, ñu may taxaw ci bis bi, ndax booy def tournée dañuy def bis la ñuy jël di daw ay 10 heures de temps.
Foofu seetaa bi neexul ñeme. Waaw.
Bu ñu demee ci àll bi taxaw jënd ci KFC yi lekk affaire yi, may
Mhm.
Lekk, waaw.
jël glace yeeg nees yeeg li na ci jàmm di photo di sot sama kaw yooyu yëpp. Naka te yooyu waxuma dara, day bàyyi bu ma ñibbisi.
Waaw. Tey nga dee effet lay def mu def.
Man daal maa dem ñu def tournée bi nag, ma toj ko. Léegi nag li gën a garaaw, chaque minute Aline Seck mii di tëggal Assane Ndiaye ñëw sama hôtel
Waaw.
Mhm.
di ma xool. Ma ne ko yow, mais Aliou, yow da ngay ñëw chaque jour sama hôtel di ma seetaan, lan la yow? Mu ne ma ni non dara. Naka dañ leen wax ni leen dee leen surveiller booy bi day daw.
Day daw.
Mhm.
Waaw, li ma lay yàgg 2015.
Waaw.
Léegi te man booba sama
Mooy sa premier dem bi.
Waaw.
xel newut daw, man boobu bëggoon naa dem rek ñëw nag ni maay bongo man bi njëkk a tukki yóbbu man lool, man loolu
Mhm. Si. Bu njëkk a dem.
Waaw, yow loolu
Ah
ñoom ñuy xalaat daw.
moo ci sax.
ah
Man waaw, man may xalaat loo xam damay ñëw pour napp nit ñi, wan ni leen lii bongo la woon te nit ñi favoriser wuñ ko woon, teguñ ko woon fenn.
pour napp ko. Mhm. Mhm. Yóbbu nga ko fu sori daal.
Voilà, man loolu laa di yàkkamti woon.
Mhm. Mhm.
Waaw.
Ma ne tekk rek, Alioune daal di ñëwaat ni ma nii, mais fii yow tey ñoo jéem a daw. Ma ne ko non, man bëgguma daw fi mu tane kay, fi mu tane dama ne suba suba buñ bëggoon ma ñibbi, man
Ah,
Nga ñibbi.
ma mën a def sama, ndax boobu def naa sama téléphone yi di koy vidéo yoo xam ni di tëmbal rek, di tëmbal rek.
di la testé noonu quoi.
Xoola Facebook bi moo tax léegi di ko sama Facebook. Xoola ma toog rek, xoola ba ci àll mu ne ma grand moo ne woon nañu ñëw di la xoole ak gars yi, ñu ne ma dañuy ñëw ndax da ngay bañ nga daw, ndax ay fecckat yu bari dañuy ñëw daw. Ma ne ko non, man bëggumaa daw, fi may dawee du fii, wax
Non.
Mhm.
leen loolu. Ñu ñibbisi, bi ñibbisee ma toog fi 4 jours rek, sama loxo yi commencé wow.
Mhm.
Waaw.
Naka te li
Glace
Neige ba du benn.
fee climat bi affaire moom mooy ñëw di fa. Ma dem ma tiit, dama jege sama baaraam yi bu ci nekk dafa mel ni lu gonflé quoi, boo bësee mu mel ni boo jëmee bësu. Ma ni woo yàqu naa bu nga ma may xalaat ay affaire liggéey nañ ma, maa ko njëkk a naan
bi. Waaw, naan liggéey nañ ma.
Yàq nañ ma.
oh dem tourné ñëw wala may xool sama loxoy tiim ba ci yàgg, man naa dem hôpital Gaspard. Ma dem hôpital Gaspard, ñu xool ma. Après kooku laaj ma ni ma lan moo la def lii nii?
Mhm.
Ma ne ko man daal Europe laa jógee tourné. Mu ni ma période sedd bi da nga fa nekk, da nga doon nekk ci neige, da nga doon génn lu bari.
Période sedd, waaw.
Ma ne ko génn naa ba pare neige yeeg yëpp dama doon jàmbatoo, dama doon jàmbatoo di ko sot sama bopp beeg fu ne di wax.
Jàmm naa loolu la jàpp loolu la.
Mu ni ma si waa garaaw. Après dañ ma def benn piqûre,
Waaw, effet bi.
Mhm.
benn ñi ma piqûree jox ma ay garab, ma di ko naan 3 jours xama 4 laa ko naan, sama affaire resaat.
Mhm. Mu deñ. Mhm.
Ma ne léegi nag loolu man du ma nëbbu de, xam nga nit doo fen.
Mhm. Mhm.
Looloo tax boobu ba léegi fu sedd jotee nii nii Amérique ngi sedd guy.
Mhm.
Moo tax balaa sedd bi léegi damay ñibbisi.
Nga ñibbisi.
Man damay sedd daa am lu ma defoon,
Mhm.
Waaw.
ma yëg ci sama bopp ñimeetuma sedd.
Sedd baaxul.
Moo tax fu sedd jotee été damay dem Europe tëggi samay xew.
Nga été bi. Mhm.
Buy sedd waaj dugg ñëwaat naa Sénégal, tàngaay bi nii di continuer samay programme, ndax mën ngaa ne fee ne fii, mais lépp loo ciy def rek
Nga ñëwaat. Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw.
na rafet.
Nga rafet.
Sa visa Amérique bi nga ko amee, loo yëg sa xol ak bi ngay dem di ñaani dem ci maama dem?
Mhm. Surtout loolu anecdote boobu.
Waaw, est-ce que dem nga sa yaay wala sa maama ne leen ñaan leen ma parce que Sénégal dafa am ay réalité. Booy ñaani visa, surtout États-Unis, dafa am ay réalité.
Mhm.
Sa préparation dem ñaani bi, nga doon artiste bu war a dem ñaani États-Unis, naka la demee loolu?
Ndeysaan. Waaw, loolu gannaaw bi ñu sante yàlla rek, dañuy julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant Serigne Abdou Karim Mbacke borom Maxaari Marax laa.
Mhm.
Bi may njëkk a dem États-Unis, moom laa njëkk a jox sama passeport.
Ndeysaan.
Mhm.
Ma ñëw toog Ndindi expliquer ko lépp, ndax moom bi ma fay dem 2010 moom ma njëkk a ñëw, mu am ci man yërmande. Sëñ Abdou Karim Mbacke maay bongo maan fa njëkk a dem sukk foofu Ndindi ni ko damay bongo.
Mhm. Mhm.
Mu ni ma luy bongo? Moom sëñ Abdou Karim, fekk maa ngi ko takk ci mbuusu imperméable. Ba may dem tàngal mante yaag mbuus sax dañ ma ko may paas. Ba may dem bis laa jël, dañ
Ndeysaan.
Mhm.
ma may paasu bis ak addiya ya ma yor yëpp dama ko dajale samay nit.
Mhm. Mhm.
Ndeysaan.
Barki sëriñ Abdou Karim. Ma ñëw wax ko, waxtaan ak moom.
Nga dem, waaw.
Bi ma waxtaan ak moom nag, jébbal ko sama bopp, wax ak moom, expliqué ak moom. Mu ni ma lan mooy bongo? Ma ne ko damay ne ci xew yi di tëgg, tey day neex, suba du neex, mais dama bëgg a dimbali samay waajur.
Mhm.
Mu ni ma xool, ma jox ko bongo bi, sëñ bi téye bongo bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim mii mu xool tekki ko nii, def nii raay laam yi nii.
Dañoo xam àdduna.
Sëñ Abdou Karim
Kon
Ah, dañoo xam
lii
jour boobu jour boobu nga
àdduna.
tele la te lii day wër àddina.
jébbalu ci moom.
Ma toog ak moom rek sukk ci tànk yi, commencé wax Mbàkke Bàlla, Balla ak Mara Maysa ak Sadio ma sëñ Falloy sa baay, sëñ Falloy ñaa si kanam di wax, di wax, di wax lu ne.
Mhm.
Di wax, mu ne ma nii kon lii noo koy defee? Man ko lii dañuy ne ci xew yi duñ ñu fay.
Te moom garaawalu ko.
Barke Sëriñ Abdou Karim kuy baax sëñ Abdou Karim dafa oyof.
Sëñ Abdou Karim moo oyof.
Man maay wax lii. Billaahi moo ma def lii. Lu garaaw laa lay wax ni histoire laa lay wax nii.
Ndeysaan.
Te lii danaa ci dagg soxna May doomam dina ko gis, soxna May Mbàkke. Man lu may wax ne day leer. Mu ñëw mu ni ma moom soxna May moo ni ma boo demee toog ak sama papa li nekk ci yow lépp wax ko ko.
Sëñ Abdou Karim jël bongo bi.
Moo ma wax lii te boobu maa ngi dem Europe di ñëw. Mais demaguma woon Amérique, demaguma woon Canada, demaguma woon Angleterre. Dëkk yooyu ba ma fay lépp te ñaan na ñaanam jiitu na loolu noonu. Ndax ba may doomu Jolof di woo ci laa fa demee. Damaa jóge ci moom rek ci la lii amee. Pour ma wax leen la loolu lii moo mujj li ma def. Ci la ma doomu Jolof wooyee di ma yóbbu Europe. 2010 2015 laa tukki. 2010 laa Mu téye bongo bi ni ma di nga di àdduna dina la xam, di nga wër àdduna.
Mu téye bongo bi.
Mu dani ma leget bii dina wër àdduna.
Bal ba tàkk na.
Ni ma kenn du ñëw fii nii may téye sa mbir muy laal suuf. Sëñ Abdou Karim moo ma wax lii, téye sama leget yi. Moo tax sama leget yi ku xoolaan bu njëkk may def Côté émission damay bind Vieux Niang Bongo taalibi sëñ Abdou Karim, def ci sama numéro.
Mooy borom ndindi.
Ku xoolaan samay vidéo yu njëkk yi TFM bu njëkk ba, loolu ngay gis ma bind ci Vieux Niang Bongo taalibi sëñ Abdou Karim, def ci sama numéro. Mu ni ma bongo yi dina wër àdduna. Damaa def loolu 2013 2014, Poté gis ma dajeeg man di def Rismon Djizz.
Dégg nga loolu.
Gis nga.
Damaa jógee Ndindi te kenn xamu woon.
Taal ba commencé na.
Boobu am na ñu fi ne Boobu ñoom Ousseyn Mbaye fi woon di toj doxu mbedd mi, di toj Sénégal. Ñu naan benn phénomène génn Vieux Niang, may toj dëkk bi di wax lu ma wax du ma ci jaaraat nag. Te man xam nga léegi booy xaw a jëm, xam nga léegi yu bari mën a wax.
Doo am loo prouvé daal, boo demee ba amatoo loo prouvé.
Voilà, doo sañ yenn wax yi comme booy saaga la ci xew, xas la, jëkkër jëkkër na sant nii mbaa ma rey ndeyam. Man du ma wax yooyu ay taasu. Tey boo ñëwee ni jëkkër na sant Jaañ mbaa ma rey ndeyam, suba nga ñëw ni kii jëkkër jëkkër na sant Jóob wala Ñang mbaa ma rey ndeyam. Léegi yow kii démb Jaañ nga wax, tey kii moo tax nit ñi Dëgg la, loolu lay xale yi di bëgg, mais daa am taasu yoo xam ni du Taasu bu wala nit Dafa war a rafet.
Amul sens sax, waaw. Warul vulgaire. Dafa war a rafet.
Tey ñun wax nañ ci lu ne ba tey gisoo fi ñu nekk nii duñ jagaame dara. Gis nga bi ma ñëwee loolu am, ma toog ak moom mu téye bongo bi ni ma lii di nga ci dem fu ne Te bongo bi dina wër àddina.
Ndeysaan.
Moo tax man damay jékki-jékki sax ba ay nit damay toog nii rek, démb rek nit woo na ma xew ni ma Vieux Niang da nga ñibbi, dégg naa Sénégal dañu amoon fii nii xew New Jersey le 15 bii nii. Man leen ñibbi si naa, woo leen booy ne New York. Damay dem ba man yu bari dem même Sénégal damay toog ay nit dañ may ay xew yenn yu bari dama naan woo leen diw, du ma mën a ñëw. Du question dara de, mais daa am yoo xamante si nii soo damay bëgg man su ma jógee ak sama groupe ñëpp dañu am jabar, man rek maa takkagul jabar, mais ñi may tëggal ñëpp di ma aw ñëpp am nañ jabar.
Mais lan moo tax boobu doo dem? Parce que ñenn ñi bu ñu gisee ni demoo, est-ce que duñ jàpp ni kon ah kon de Vieux Niang Bongo moom léegi waa États-Unis rek lay tëggal, ñëw na Sénégal ñu ngi koy woo mi ngi bañ.
Foofu déedéet, du bañ bi daa am xew yoo xamante si ni waaw dëgg la.
Lan ngay daw foofu? Lan ngay daw?
Waaw, daa am xew yoo xamante si nii bañ a dem tëggi ko sax moo gën ci déplacement bi. Xam nga ni daa am ñoo xam ne tey Sénégal ñi xam Vieux Niang tey am seen teraanga mën a joxe, suñu xewlee xam nañ ne ñuy woo. Mais daa am ñoo xamante si ni tey dañuy xool ni Vieux Niang ba doon wër bu njëkk ba yoroon Typhoon ba tey Vieux Niang moom moo fi nekk, dañuy bëgg prix bañ la daan jox. Man foofu laa toog, loolu laay waxee, du xeeb de.
Loolu Sénégal maanaam Loolu jikkoy Sénégal la.
Évolution, am na évolution.
Voilà.
Bu la xamee junni junni ba 2050 junni la lay.
Yow des fois man mës naa wax ak nit, mës naa pour ma wax leen la, ñoom dañuy foog ni fi nga nekk rek ngay nekk. Ku dem ba tëggal Marème Faye Sall, tëggal fi ku ne, jabaru Sonko bi, Ousmane Sonko aana mii maa ko njëkk a tëggal fii Sénégal. Vidéo yaa ngi ni sama téléphone.
Ndeysaan.
Mais booba Sonko doonagul ministre, doonu Diomaye mi doonagul président. May nekk ak seen soxna yi di leen tëggal.